Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy. Daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Officiel, des anciens joueurs, arbitres, anciens entraîneurs, et cetera, et cetera. Mais lamb, c'est le seul sport boo xam ne da nga koy pratiquer ba bàyyi, on te déclare un personne non grata. Waratoo wax ñu ne waaye bu mu ñu sonal, waaye kii xamatul li xew. Mais des Babacar Noël Ndoye, ñooñu boo leen jëlee muy Njambaan Ndoye boole ak ñoom Abou Ndour ak Dembale. Mais ci en ce qui concerne communication, CNG dootu am problème boobu. Am na ay nit ñoo xam ne ñoom Birahim Ndiaye, ñoom Ndiouga Dia, ñoom Mansour Diop, ñoom Zallo, nga dugal leen ci cercle arbitrage bi, ñu pratiquer ba bàyyi. Mais ñooñu dina am lu ñu leen mën a dimbale au moins. Ndiouga Dia war nañ ko mën a peut pour ma tudd turam kese, moom kese. War nañ ko mën a former ba mu taxaw di arbitrer. Kan moo juddu doon arbitre? Dafa am fooy jaar ba doon li nga doon. Mais il faut ñun ñi nga xam ne ñoo révolutionné làmb, ba ñun ñu xemmeem ko man cee dugg, ñu bañ leen a laisser au rade.
Bal bañ leen woon.
Ñaata ancien gloire nga fi gis ci Sénégal ñu bëre ba bàyyi bëre, néew doole leen rey gannaaw dogalu suñu borom? Non assistance à des personnes en danger. Te ñu taxaw di leen xool, ngay jël seen xaalis di ko dugal foo xamante ne bii kenn gërëmu ko. Ay boy bambara, ñaata yoon lañ leen fi ketal? Mbaye Gueye Tigre de Fass, ñu ci am ay doom yu tane tuuti wala ay mbokk sax ñoo tane. Lool lori nañ ba dem. Am na sama benn xarit boo xam ne bi ñuy waxtaan, nee na benn ancien gloire, du ma tudd turam, bi muy gaañu ñu may woo ne ma gaañu na, ordonnance 16 000 laa yor di wëri ko jënd. Ci yoon wi lañ ma woo ne ma diw gaañu. Mais yooyu ba kañ? Mbir mi il faut ñu am na ñoo xamante ne bii, mais boo tukkee génn ci yeneen dëkk yi, nga gis fi ñu nekkoon daawaati ci, gis fi ñu nekkaat ren, nga xam ne ñii dañu liggéey.
Dañuy liggéey.
Mais loo leen di liggéey, loo potentialité bi Serigne Ndour di yor, da nga koy jox possibilité bu mu ko mën a wanee.
Ko mën a wone.
Mais lamb milieu la boo xam ne xeebante.
Serigne Ndiour, développement wu làmb, développement wu CNG tey, comme peut-être Kandji yi muy xalaat yi muy joxe nii tey, di ko préconiser muy pour lu ñoŋal làmb tey, sa gis-gis, approuvé nga ko?
Waaw.
Comme léegi moom dañ koy déclaré candidat moom ko bon, waaw, mu bëgg mu ñàkk a bëgg daal, waaw.
Mais au moins moom il a eu le courage.
Waaw.
Ñu kii ko pare mu ne mu dëggal boppam.
Mu dëggal boppam.
Ça, c'est important.
Non, je suggère même que li nga def ko avec les autres.
Avec les autres. Pourquoi pas?
Sinon on va dire que Lutte TV dañuy beral.
Pourtant c'est l'idée sax, c'est l'idée sax.
Voilà.
Au moins ku nekk sax au moins mën a wax
C'est ça.
candidat.
Waaw, mën a wax ses projets, ses ambitions tey pour la lutte.
Et puis quand même li muy développé nii, attention ah.
C'est intéressant.
Voilà, nit jàng na ba am bac plus 10, li muy développé nii mu mënu ko développé ah. Attention, voilà.
Non, li may développé dama ciy dégg nguur si.
Voilà.
Ba di ci dégg góor gi.
Voilà.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga làmb. Làmb, balaa ngaa yor làmb, da nga koy xam. Da nga koy xam ba pare. Nekkul yow mais maanaam jàng nawetaan nga xam rek ñu jox la làmb, da ngay jàng intellectuel ak naan di bind naan lii li. Non, làmb da ngay xam lan la mbëri di daj, xam diini ñuy yéeg, xam àll bi ñuy dem di fa fanaan, xam dañuy toog duñu yor dërëm, xam mbër yuy feebar. Am na mbër yu ndaw yoo xamante ne dañoo AVC. Xam nga ketal nañ leen fi Europe lu bëri, ñun ñi def nañ suñu alal, ñu bëri jàpp si. Am na booy doon ànd ak mbër fii mëntuñ dox. Am na mbër bu doon bëre si kii lay si siège lay toog rulante yi. Bëri na fi. Léegi nag lan mooy problème bi? Mooy làmb balaa ñu la ko jox, da ngay xool comme ñoom Dembélé, xam nañ ñu la kii, ñoom Dembélé wala grand Abou wala Tafa kii Kanji mi, xam nañ lan la mbëri di daj. Parce que ñoom dañoo dund làmb. Parce que ñun bàcc seeraas jiili ñu ngi woon stade jiili bu Faas boobu, ñu ngi stade Iba Mar. Bàcc bu ñu tëj stade Iba Mar ñu ngi fa. Ñun làmb dañ ko topp.
Yàgg na.
Te bu ñu di ci wax quoi. Dañ ko topp, topp ko Demba Diop, topp ko Léopold ba arène nationale.
Ba Italie.
Waaw, gis nga léegi nag lan moo nekk problème bi? Mooy maanaam instant bii nii lan moo war? Mooy man lu ma gëm laa lay wax. Mooy gars yi ki ñuy tànn, tànn nañ ko ba pare.
Loolu nga gëm, mais kii aussi c'est un bon profil tamit.
Xamoo tax nga wax, xamoo tax loolu ñu koy wax? Parce que xam nga gars yi bu ñu nee diw, ñu cité ne diw lañ bëgg a tànn. Exemple teg léegi yow nga indi koo xamante ne Wax nga moom profilam ak lu mu daj ci làmb. Comme ni ko Abou waxee. Ñëw ne ah kii de gis nañ ci moom lii. Ñëw ne Demba gis nañ Demba li gis nañ ci moom lii. Léegi tamit ministre yi doofu ñu. Ñuy xool.
Ñuy xool.
Ne ah kii de kii alalam da koy def ci làmb te du ci gagné dara.
Carte gi mën na changer.
Gis nga làmb, ñi ko bëgg dëgg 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 dëgg.
Dañ siy sonn di si daj
Bu ci defee milliard, wallahi duñ ko yëg. Man làmb mën naa ci xëpp milliard, man du ma ko sax yëg. Parce que dama koo bëgg. Sama nijaay mbër la woon, nijaay naaru. Mbër la. Ba pare mu juddu ci goxu làmb muy Yaraax, fi nga xam te ne mooy Buluma, ñoom kii dafa daan nekk, ñoom ma père Mansour Diop mi ngay gis. Daana ñëw suñu kër. Xam nga, ak ñoom Mbacke Ba. Ñoom ñëpp daanañ fa ñëw boobu man, xam nga, sama nijaay moom koy nettali. Xam nga, am seen kan fekk Buluma. Saa Yaraax bi ngay dégg nii. Xam naa war ngeen ko xam, Saa Yaraax.
Saa Yaraax.
Saa Yaraax ñëpp xam nañ ne moom daa ñëw Pikine, daan ñëpp ñu yee baabooy mu teg ko si. Ne kenn yeewu, kenn mënul yeewu. Kon kooku Yaraax la dëkk. Kon Yaraax moo tax instant bi nag li ko rawoon ci làmb da koo téye.
Da ko téyewaat.
Waaw.
Ndax booy di ñëwaat. Doyen Abou, yaakaar naa ne dégg nga Kandji li mu développé fii nii tey, ci ay idées, ci ay suggestions yoo xamante ni tey xëy na tout rek day dem si maanaam tey luy jëmale làmb kanam, luy développé làmb, waaye aussi luy autonomiser làmb.
Waaw, mais mooy li mu wax, li Kandji développé. Vraiment bon, doy na waar. Man xaw ma woon ne loolu mu ngi ci bopp Kandji, sincèrement. Du ma ko yëkkati nag. Encore une fois, man jaay ni rek yooyu mënu ma ko, xaw ma ko te du ma ko def. Ñun peut-être mu doon jaayaate ak démbale nii, kon ñu ngi ay kër ak ay nangam. Xanaa li ñu tànn la mooy mënuñu loolu, xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Ah, du ko mës a xam.
Waaw.
Voilà,
parce que boobu génnee fii di lijjanti ay taxes.
Non, bisu làmb di neex ki xam ne li ma ko wax. Sénégal fii ba Kirikoro kenn du yeewu ji jëndoo su làmb. Ñu yore ko mënoon si def lu ne. Te garder ci sunu ngor. Moo tax man du ma jay kenn, waaye li Kandji développé nii dafa moom da bàyyi xel. Te loolu nag lii tax Boucar mooy ñi nekk CNG. Am na si ñoom, du ma tudd tur, ñoo xam ne nawlowuñu waa làmb.
Surtout ça.
Nawlowuñu waa làmb te nañu nawloo waa làmb. Waa làmb du ñu ay dof. Du ñu ay bàyyi ma, ay nit lañ. Ay nitu njaay lañ. Xam ne am jom, am fulla, am fayda, xam ne ñu bëgg. Mais am na ci ñoom ñoo xam ne bu yoo xam ñoom sax da ngay gis ñu lay xool nangam da lay sous-estimé te yow yaa leen gën a doon gor. Yaa leen dàq jàng foofu. Yaa leen maanaam lépp loo teg yaa leen ko dàq. Te ñu booy wax ak ñoom ñu lay tuutel, di la xoolee, di la fayee baket yooyu nañ ko ba. Ministre bi buy ñëw, ñoo ñëpp na leen efface. Parce que ñooñu làmb ku newloo làmb kenn war la teg ay CNG nangam. Ay nit ñoo fay ñëw. Xam ne ay nit de valeur. Ñëw fekk la nga toog fi nga toog, ñu wax ak yow nga leen di kii ak nangam, loolu tamit lu ñu war a xoolaat la. Mais encore une fois mooy li wax li kii wax, équipe dafa baax. Parce que ku mel ni Kandji mi li muy développé nii am na solo. Jombul am na ñeneen, parce que am na ñeneen ñoo xam ne kenn bokkul sax ci ñi nga xam ne ñu ngi leen di cité. Mais li ñu bu ñu waxoon tey fii da nga naan c'est pas possible. Mooy li dama la wax ne am na mille et une personnes ñu mën a téye CNG. Comme li Kandji wax. Am na
am ñuy ñëw di toog si tribune gën la xam lamb.
Non, mais gën la waaw looy wax ni. Ba pare ñun li ñu am nañ koy fonk. Kii wax na ko sànq. Journaliste nangam nangam booy wax dañuy def ne da nga courage ci jëmal sa kanam. Mais am na yoo xam ne tey man tey su ma wàccoon tey Niger wala Côte d'Ivoire wala Burkina, man niñ may def ak fii Sénégal bokkul.
Du benn, ndeysaan.
Wallaay billaay wallaay watallaay, boo wàccoon président CNG bi moo lay accueil, moo lay yóbbu këram. Président fédération moo lay jox ngay añ, moo lay jox ngay nangam nangam, te fu ngeen daje, Abou Ndour, Abou Ndour ngay dégg. Nangam ñi def, mais fii da ngay gis ñoo xam ne vraiment, et puis nañu bàyyi ku nekk naan maay làmb. Fii kenn Depuis un an, 2 ans ne maay làmb.
maay làmb di fëgg dënn naan maay làmb.
Fii kenn du làmb. Da nga xam tuuti rek. Ca moroom xam lu la Kandji mi gis nga leen li mu wax ci
depuis
làmb géej la, géej la.
Xam ci yow ci làmb loo xam yow muy wax di defe ne yaa fi ne. Wallaay le dixième li ma sax xamoo. Ngay fëgg dënn maay làmb, maa fi ne, parce que écran yi tim na la benn une ou deux fois. Loolu tam nañ ko baax. Kenn du làmb. Fii ku nekk da nga xam as ak lu tuuti. Keneen xam lu tuuti, ñu boole ko mu doon géej. Loolu tamit nañ ko bàyyi. Modestie bi. Waaw, fëgg dënn bi nañ ko wàññi. Te gën a modeste. Waaw.
Te gën a modeste. Yaakaar naa ne Kandji am na solo.
Xam nga Abou Ndour dafa am lu mu wax ci côté respect.
Waaw.
Loolu Assane Ndiaye bi muy tëgg 20 ans de carrière am. Xam nga tey man des fois damay gis yoo xam ne dama naan ñii liñ leen dénk sax est-ce que xam nañ ko.
Wallaay ndeysaan.
Assane Ndiaye benn promoteur bu def 20 ans de carrière.
De carrière.
Jour boo xam ne yow xool nga stade bi, xam nga ne carrément attente yi mu doon xaar bokkut ak li mu gis. Ñu war a siffler, dañ ne au plus tard 19h15. Heure bi jotagul.
Muy 45 lañ Écart.
waaw. Je pense 19h45.
19h, 19h45. Bu nekkee mbër bi, mbër maanaam combat yi.
Waaw.
Combat yi njëkk yi.
Waaw.
Pare na quoi.
Pare na quoi.
Boo gisee bu nekkee pare, dañ koy yóbbu ba 8h30, xaw ma la jox 20h30, affaire yooyu noonu. Parce que dañ ne bu nekkee nag combat yi dafa tardé, dafa am ay avertissement yeex. Ba heure bi jot, dañ koy yokkaat ba 8h30. Mais loolu noonu fin saison bi lañ ko def, fa lañ ko teg. Fin saison bi lañ ko def.
Bi loolu amee, ñuy xaar pare, Assane ñëw ñaan leen neen may leen ñu xaar parrain bi, parrain baa ngi ñëw. Mais da ngay gis nit koo xam daf lay wax ñun parrain bi dañu fee tax a taxaw. Ay wax yoo xam ne yow sax da nga naan kii di wax nii.
Te bi muy ñaan boobu heure bi jotagul.
Jotagul. Léegi da nga naan Jeex na.
parce que dafa am benn combat bu yàqu su ma juumul.
Yow da nga naan kii di wax nii, est-ce que kii ni muy waxee nii xàmmee
Du Moussa Ndoye.
ñaari combat
na ne sax maanaam kii xam na ma. Loolu doyut de. Ñu ñaan ba pare, ñu ñëw taxaw ci digg bi. Il a fallu que président Maysa woo GMI yi pour ñu ñëw génne ñu. Promoteur yaa ngi ci biir. Sponsor yaa ngi ci biir. Parrain yaa ngi ci biir. Léegi parrain bi nga tuddee làmb ji, bu gisee GMI bu ñëw taxaw di génne.
yore liif
Mais bu ñibbee danaan waa ñii, est-ce que ñii sax li ñuy wax ne ñoom ñooy bailleurs yi dëgg la? Promoteur mooy dem déposer demande de sécurité.
Fay xaalis.
Ñu defal ko benn forfait, ñu ne temps la. Yow ñi ngay fay lay génne.
Waaw, noonu lay génn de.
C'est lamb bu promoteur bu lamb excès, police bi ci waayu promoteur bi la war a woy, moom moo ko fi indi.
Mais Kandji, dogguma la, mais Baye Ndiaye te nañ ko si bunt bi si combat Alpura, tey ko si bunt bi. Police yi, waaw.
Léegi loolu bu amee abu Manager dafa am importance ci nit.
Dafa doy waar.
Man jàpp naa ne jiite du da nga war a jàng ba yéeyi këyit di ko jaar say nopp. Mais da nga war a nite.
Nit xam
Xam nga lan mooy nite? Mooy may sax xam na ma, xam naa, xam na Assane, xam na ña fa ne. Gaay sama waa ji kaay nga ñëw, mu ne non, heure bi jot na. Lii kat baaxut, lii baaxut, te dañuy bañ ñeneen ñu koy gis xeeb ñu. Te ñun li ñuy def, yéen a tax ñu di ko def.
Waxtaan.
Donc yow waxtaan ak gars yi, ngeen seet nu ngeen demee. Mais su ma ñëwee waxtaan ak samay parrain, ne leen génn leen, ñu génn, ñu dem, te kenn du xam ne dañ ñoo génn. Mais si mi taxaw nga ne nit ñi génn leen, te ñii ñoo jël seen xaalis def ko ci làmb, tëgg ko, indi ex Assane Ndiaye. Keroog dama mujj naroon na xeex ak nit ñi te sama yoon nekku ci, mais dama ko yërëm.
Dëgg la.
Dafa am yoo xam ne soo koy def, c'est frustrant.
20 ans nga jaar.
20 ans de carrière nga def ko ci Yow bi nga koy tëgg, ñi lay génne kenn gisu leen.
jaar fu nekk quand même vraiment.
Bi ngay dugg si yow di xoslu, ñi lay génne kenn gisu leen. Assane, il a tout enduré dans l'arène, di ko muñ, di ko muñ ba egsi fii. Nga waroon def ay mesures d'accompagnement. Assane mu ne ah, nga ne ko non, yow frais d'organisation sur tes 20 ans, c'est gratuit pour toi.
Effectivement.
Mais il faut lamb am luy tax promoteur yi bàyyi woon. Ñu woo leen bañ ñëw ne la non kañ yow da nga daan tëgg ba tëggatoo. Yan jafe-jafe la la CNG teg ba tax nga xam ne suñ ko wàññi woon di nga mën a dellusiwaat? Mais lamba ciy gagné. 10 promoteurs yoruñ lamb ci 6000 licenciés. Il faut promoteurs yi yokku, mais il faut promoteurs ñu defal leen ay mesures d'accompagnement. Ñu xam seen ay prérogatives. Fii kat la la règlement may. Bu ñëwee ba fii mën nañ ko négocier.
Mën nañ ko négocier.
Soo franchiré fii nag, kenn mënatu ko négocier. Mais boo ko xamee, bu ëllëgee soo ci dalee, da ngay xam ne yaa xam say nax tàbbi ca. Mais li ma gis nii làmb di doxee, su laajul waxtaanaat. Mais xam nga xee Reug Reug, Sa Thiès bëri nañ fi. Entraîneur Balla Gaye téye nii loxo nit, wéq ko loxo ba nen ba naaw. Amul benn sanction. Ñàkk jariñu bëri na fekk Alioune Seye numéro 2. Am ku xotti affaire Alioune Seye bi, fan la mujj? Léegi yooyu dañ koy bàyyi mu jàll, lu ndaw la ñuy jël, aggravé ko, changé waat ci règlement bi ci saase. Te toutes les sanctions, c'est des sanctions financières.
Ban solution tey pour autonomiser CNG?
Waxtaan. Garab ak réeroo sémmiñal, waxtaan a koy gàjji. Ñi nga bool, ñi nga àndal, da nga leen di woo ñu ñëw toog, nga ne leen yéen mbër yii di kaas, lu ngeen gis ci suñu point yi yu leen neexut pour ñu dindi ko. Mbër yi ne lii, mbër yi ne lii, ñu ne lii, ñu ne waaw d'accord, ñaar yi moom mën naa dañ, mais ñaar yi mënut a dañ ndax lii ndax laa. Mais kooku dina xam ne li ma nekk cëral nañ ma ci ba ñaar yi ma ci mënut a dañ dindi wuñ ko, mais yi ñu mën a dindi, dindi nañ ko.
Bénévole la bi ñuy wax.
Loolu waratul am saison bii di ñëw. Mais boo ko soo xoolee promoteurs yi dagg licence mën na 20 millions. Nga ñëw ci manager yi mën na 5 millions. Mbër yi waxi nopp, buñ ko dajalee loolu ak frais d'organisation day romb 100 millions. Ñu ne ñu koy liggéey ñaari nit wala ñetti nit lañ ciy fay. Ñi si des ñëpp dañuy def fi sabili la. Mais loolu nit buy liggéey bénévolat jiiñ la loo xamante ni bii comme li Balla Gaye wax day yomb. Man 100 millions maa koy jël chaque jour di yóbbu banque. Te lu ma jëlee taxi kenn du ma ko jox. Su ma versé ñëw ne sa brosé ngi nii may wuti fu ma añee. 10 000 yu ca manqué man mi ngi koy jox du ma la ko laaj ndax xam naa ne yaa ko wàññi. Loolu mooy dëgg. Bénévolat dafa war a jeex ci làmb. Képp ku ciy liggéey dañ lay fay. Ki la war a fay mooy ministère. Mais CNG kan moo ko fi teg?
Ministère.
Ministère c'est qui?
L'état.
Mais l'état di liggéeyloo ay nit te du leen fay.
Te du leen fay.
Loolu fan la am? Léegi loolu ñi koy nangu, lu tax ñu di ko nangu?
Même bu dee salaire bi yow bëggoo ko, mais na doon luñ xam ne lii dañ lay fay.
Dañ lay fay.
Même buñ la ko joxee nga tasaare ko sax. Mais d'accord, mais nañ la fay. Le directeur administratif est nommé par le ministre des Sports. Kooku moom fonctionnaire la, dañ koy fay par weer. Mais ñeneen ña fa nekk di liggéey, ñan ñoo leen war a fay? Ak ñooñu bu fekkee ñoom ministère fayu leen, yow CNG boo leen fayee, noo ko justifier?
Noo ko justifier?
Ak bu nit ñi ñëw leen di wax non, sa waay da ciy jàpp, maa ko jox nang. Loolu boo ko bu la audit ñëwee di la auditer, nga wax leen ko, ñu dóor la ci kaso bi. Loolu amut de. Diw dafa am passion, matricule nangam la yor, day fayeeku chaque weer. Weer wu dee ñu viré xaalisam ci compte bi. Su weer wi dee, at mi jeex, ma woo acteur yëpp yor samay fooy. On a vendu nangami licence des lutteurs. Temps la ci xaalis mi ngi nii tege. Promoteurs yi temps la, managers yi temps la. Am nañ nangami journée. Du tel au tel dagg nañ nangam ci xaalis, xaalis baa ngi nii tege. Fii lañ ko jëmee. Su ngeen amee lu ngeen ñuy laaj, mi ngi nii ñu yor ci ministère bi la jëm, bu ngeen laaj leen ko. Yow nga seet ci.
Gars yi nag, il paraît aussi dañuy def loolu, il paraît que chaque fin
Buñ ko dee def, bu làmb dee 1900 yi xamuñu.
C'est ça mooy
Su fekkee da ngay am looy def te nit ñi xamuñu ko, mais dañ naan la defoo ko. Soo koy def da ngay génn taxaw, ñëpp woote, ça te coûte rien du tout. Li ngay déparé ñëw ci plateau di wax ba géex, woote na waxtaan, nga leeral ñi nga jiite. Te loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Gouverner, c'est prévoir.
C'est prévoir.
Pour prévoir nag mooy futur bi nga war a jëm. Loolu noo koy gouverner, da nga koy prévoir.
Am na solo. Doyen, bu amaloo ci bëggoon a yokk rek xaas, xam naa ne wax bi waxtu bi mu ngi ñuy dab.
Waaw. Waaw, xanaa ñaax rek mooy manque communication.
xam naa ne aussi yéen tamit
Àddina yëpp ko communication.
Communication.
Nous sommes dans un monde de communication. Lépp looy def, boo fi toj dëkk bi di def nangam te kenn du ko wax, kenn du ko wone, amul sens. Xam nga Sénégal bu organisé championnat d'Afrique de Mu nekk pour la deuxième fois après kii.
beach wrestling.
Pour cent pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.